Bésu set setal ngir gën a taaral commune bu Tocky Gare ak ay ruqam. Lii di xalaat bu bawoo ci équipe municipale bi, ka ca bopp ba di maire bi Abdou Diagne.
Dañuy faral di organiser journée ville propre, mooy dajale population bi, nettoyer dëkk bi ba mu set, ñu fexe ba vraiment mbalit mi fi nekk ñëpp ñu mën ko jël fi, génne ko dëkk bi. Le ministère des Collectivités locales, le ministre Omar Youm, la présidente du Conseil économique, social et environnemental, mais également le coordonnateur de l'UCG, jàppale nañ ñu ci le petit matériel comme niñ ko doon defee at mu jot. Indil nañ ñu bil boo xam ne dina fi def 3 fan pour jàppale ñu ci ñu mën a rembler commune bi, ndax dañu xalaat ne am na ñu bëri ñuy ñaan pour ñu jox leen ay kër, mais li ñu xalaatoon mooy balaa ñuy joxe kër yi, nañ lotissé ba pare doog a mën a joxe kër yi.
Wàllu wér-gu-yaram doon lu ñu jagle léegi bokk moomeel yi ngir nag mën a fexe baskanu Tooki mën a faju ci dañu am jafe-jafe yi. Lii tax maire commune bu yees bi, ci ndimbalal ministère bi gàllu wàllum paj mi, jébbal bërëbu fajukaay yi fii ay jumtuwaayu paj.
Benn poste de santé moo fi nekkoon muy Tooki. Ren ñu ubbi poste de santé de Walalane, mais également am matériel médical boo xam ne ci ndimbalu état Sénégal, mais ci taxawaayu ministère de la Santé, ñu jàppale ñu bañ am fi matériel boobu. Am na ni ma ko mën a wax ay lalu accouchement, am na ay table pour ñiy rewle, bari nay bagage yu ndaw itam loo xam ne moom la ñuy jumtukaay yi ñuy faje. Mën nañ koo xayma ci lu mat 8 millions jëm 9 millions, ñu séddale ko ñaari poste de santé muy Tooki ak Walalaan.
Ñetteelu édition bu 3 fani caada yi nga xam ne ñu koy amal ci Tooki, gox bi nekk ci département bu Diourbel. Lii conseil municipal bi potoxlu ci ngir amal bésu set setal bi, waaye itam ngir jébbal askan wi jumtuwaayu faj yi.